Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa miqdaar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya ammata cheikh yuhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ñu ñëw léegi ci suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi nekkoon ci tasawuf, ci waxu imaamul Junaydi radiyallahu anhu. Mu ne tasawuf biñ ko laajee lan mooy tasawuf, mu ne huwa an yumituka al xaqa anka, mu ne mooy mu rey la moom dëgg ci sa bopp. Dégg nga, maanaam dëgg rey la ci sa bopp. Dëgg mooy Yàlla subhaanahu wa taala, mooy Yàlla na la rey ci sa bopp. Loolu lu muy firi mooy Yàlla na def te jël lii ci yow, nga ñàkk moom mu des fa, moom Yàlla subhaanahu wa taala. Ba noppi mu ne wa yuxyika bihi, ba noppi mu dundal la ci boppam. Mooy yow sa bopp bi, mooy sa nekk gi ne dee, waaye nga delluwaat ci nekk Yàlla bi nga xamante ne duut luy jeex. Su boobaa nga dund xayaatu abadiya, mooy dund boo xamante ne maanaam luy sax la, la vie éternelle, dund buy sax la. Dégg nga, jëlee nañ ci Abdurahman bun Muhammad Farisi, moom itam mu jëlee ci Aba Fatik, kooku jëlee ci Xuseyn bun Mansour. Xuseyn bun Mansour nag foo ko déggee rek Xuseynu Xallaaj lañ ci jublu, mooy Xuseyn bun Mansour, wala li ci gën a bëri boobu. Dañ koo laaj ci lan mooy suufiyu. Tasawuf ak suufi bokkut. Suufiyu mooy nit ki ci boppam, nit ki maanaam ki nga xam ne mooy pratiquer tasawuf, kooku lañ tuddee suufiyu. Dégg nga, Xuseynu Xallaaj dañ ko laaj lan mooy suufiyu, mu ne waxdaaniyu zaati wala waxdaaniyu zaatu laa yuqbaluhu ahadun. Waaw, maanaam kennal Yàlla wala kenn ak Yàlla ki, mu ne kenn kenn mënut koo jublu, kenn attanut ko. À tout moment ñu fekk la rek ngay kennal Yàlla di kennal Yàlla, maanaam kenn du ko attan. Mu ne wala yaqbalu ahadan. Dégg nga, te moom itam du attan kenn, maanaam kenn ak Yàlla gi du attan kenn, du nangu kenn. Waaw, du nangu kenn mooy Yàlla du nangu mukk moom mu nekk yow nga nekk, yaa ngi dégg, wala moom faw am ko disparaître seen diggante. Loolu nag Cheikh Tidiane waxoon na lu mel noonu, waxoon na ne xaqiqatu tawhidu la tudraku ma dama anta muwahhidun wallahu muwahhadun fa samma isnayni. Mu ne fay na tawhidu. Cheikh Tidiane mu ne dëgg-dëgg tawhid munoo ci jot mukk, munoo ko xam mukk, feeg yow yaa ngi nekk di wéetal Yàlla ak Yàlla nekk fa itam ku ñuy wéetal. Mu ne su boobaa ñaar am na di, mu ne ana wéet foofu, wéet amu fa. Dégg nga, fa ayna tawhidu, ana wéetal foofu. Kon dafa nuroog waxu Xuseenu Xallaaj bi rek, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Ñu jëlee ci Muhammad bun Nasir, mu ne jëlee na ci, dégg na Aba Alin Warraq muy wax ne jëlee na ci Hamza al Baghdadi. Dégg nga, Aba Hamza suufi bu mag la, wali bu mag la woon, moom itam waa Baghdad la woon. Gis nga Baghdad foofu ba nga dugg Xuraasaana ca côté Afghanistan, foofu mooy berceau tasawuf. Réew yooyu ñooy berceau tasawuf, dégg nga, parce que foofu la soqee ko wali Yàlla yi ñu mag ñëpp ngay dégg foofu la ñu soqee ko. Dégg nga, côté Afghanistan ba ni ngay ñëwee ci dugg ci Iran ba Irak, dégg nga, loolu mooy réewu tasawuf, surtout Irak. Dégg nga, dañ koo laaj mu ne alaamatu suufi as-sadiq an yaftaqiru ba'da al-ghani aw ba'da al-ghina. Mu ne mandargaay suufi bu dëggu ci Yàlla, mu ne muy mu ñàkk ginnaaw bam amee. Waaw, ginnaaw bam amee mu ñàkk, maanaam nga nangu woon ne am nga alal, am nga wërsëg, am nga sa bopp, am nga xam-xam, am nga lu ne, waaye bi nga duggee ci yoonu tasawuf nga ñàkk nag, amatoo dara, yow nangootoo am dara, lépp rek Yàlla mooy ki am subhaanahu wa taala, yow nangootoo am, xataa boo yoroon ay milliards sax, dégg nga, waaye da ngay gis ne ku ñàkk nga, parce que lii nga yor du yaa ko moom, yaa ngi dégg, waaye Yàlla rek la, yaa ngi dégg. Moo tax mu ne as suufi yu sadiq, maanaam suufi bu dëggu mooy an yaftaqira ba'da al ghina, na nga nangoo ñàkk ginnaaw bi nga amee, wa yudillu ba'da al izzi, na nga suufeel sa bopp ginnaaw bi nga teddee, nga nekk ku tedd ku ñëpp yëkkati, yaa ngi dégg, waaye nga ëlbati ko yow nga suufeel sa bopp. Dégg nga, am na benn suufi boo xam ne wax na ne dafa amoon benn mbokkam boo xam ne ñoo bokkoon même sëriñ, seen sëriñ a leen yar.
Dégg nga, moom nag Yàlla def ko muy ku ñàkk, waaye sëriñam, maanaam beneen mbokki taalibeem bi, Yàlla def ko muy ku am. Benn bis nag mbokki, maanaam mbokki taalibeem bi romb ko ak alal ju bari, mbooloo mu bari topp ko, waruwaay yu bari topp ko. Mu ne ah, man sama mbokk diw mii alalam bi mbaa àddina këfut ko. Mu ne xaaral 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 ma yónnee ci moom. Mu yónnee ci moom doomam, mu ne ko boo demee nel diw, man day kër gi dara nekku fi, na ma dimbale ci lu ma dépensé, waaye ba noppi itam na ma dénk.
Kuñ fornome
Ah, Yàlla def doom bi dem nekk fa di rang di rang di rang ba gis sëriñ bi, maanaam xaritu papaam bi.
Kazu Rajab Sidi Bara.
Mu ne ko sama papa de moom ma yee yónni woon, mu ne kër ga dara nekkut fa, mu ne waaye ba noppi nga nang ko dénk. Moom itam mu yëkkati lam am, dégg nga, mu jox ko ne ko boo demee joxal ma sa papa, waaye soo demee ne ko lépp lu duhut Yàlla na ko génne ci xolam bi, lépp lu duhut Yàlla rek na ko génne ci xolam bi. Ah, doom bi ñëw, mu jox ko, mu jox papaam lim ko jox. Mu ne ko lan la la dénk? Mu ne nee na lépp lu duhut Yàlla rek na nga ko génne ci xol bi. Mu ne est-ce que sama mbokk diw, man yaakaaroon naa alal ju ko topp nii ak mbooloo mi ko topp nii rikki na ko ba dundatut Yàlla, àddina rek lay dund. Ndeke kii lu ko mbooloo mi topp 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 topp, ndeke Yàlla rek moom moo nekk ci xol bi. Loolu itam la ci suufi bi jublu, dégg nga, mooy Hamzatul Baghdadi, mooy suufi bu dëggu, mooy na ngay ñàkk ginnaaw bi nga amee, na nga nangoo ñàkk. Mu ne waaye na nga nangoo itam toroxal sa bopp, suufel sa bopp ginnaaw bi nga teddee. Nit ki doo tedd ba noppi nga nekk ku tedd, ñëpp xam na ku tedd nga, nga ëlbati ko di yëkkatiwaat sa bopp. Loolu lu soof la. Waaw, loolu lu soof la. Suufi bi gën a soof ci suufiyanke mooy suufi bu yëkkati boppam. Man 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 man, suufi du yëkkati boppam, dégg nga. Moo tax mu ne wa yuzillu, dégg nga, baadal izzi, dégg nga. Mu ne wa yaxfa baada shuhrati, na ngay nëbbatu ginnaaw siiw. Nit ki doo siiw ba noppi fu ñu la fekk nga gën a bëgg siiw, loolu bakkan la bu yàggee. Waaw, waaye suhura ginnaaw bi nga ko amee siiw nga, dëgg-dëgg na nga def maanaam xaf yu na nga suufeel sa bopp. Wa yaxfa, na nga nëbbu sa bopp baada shuhrati, ginnaaw bi nga siiwee. Waaye fuñ la fekk rek yaa ngi taxaw rek pour siiw, pour nit ñi gis la, pour nit ñi xàmmee la, pour ñu naan ak xam am xam-xam. Loolu du jëkku suufi bu dëggu. Suufi bu dëggu du mel noonu. Loolu moo tax mu ne mandarga yi dafay nekk ci suufi bu dëggu, dégg nga, mooy bu amee dafay nangoo ñàkk. Mu ne bu amee teddaange, bu ko Yàlla terelee itam dafay suufeel boppam. Mu ne waaye foo ko fekk itam dafay nëbbatu ginnaaw bi ko Yàlla siiwalee, dégg nga. Ak lan? Mu ne alaamatu suufi alkaazib, mandargaay suufiyanke boo xam ne fenkat la nag, an yastaghna bi dunya, foo ko fekk yëfu àddina rek lay jublu. Waaw, àddina rek, foo ko fekk àddina rek lay buggu, buggu àddina, buggu won leen ma, buggu sañse, di dox ci ginnaaw alal. Baadal faqri, ginnaaw ba mu ñàkkee, bi mu ñàkkee ba ñàkk, dégg nga, Yàlla def Yàlla ubbi ko mu am, àddina rek lay jublu, dafay fàtte lépp Yàlla. Waaye gis nga suuf yi bële, mbokkam suufi suufiyankeem yónni woon ci moom, gis nga kooku loolu dabul ko. Alal ji lu mu bari bari bari, dafa wax ne mbokkam suufi bi lépp lu dul Yàlla na nga ko génne sa xol bi. Kon foo fekk suufi boo xam ne fenkat la, mooy ginnaaw ba mu ñàkkee ba Yàlla def ko mu am, yaa ngi dégg, nit ñi dootuñ ko gisati, nit ñi dootuñ jot ci moom. Suy wax dootul wax, maanaa dootul waxati ak kii baadoolo yi, yaa ngi dégg. Suy toogat dootul toogati ñu ñàkk ñi, yaa ngi dégg, maanaam borom cër yu kawe yi, dégg nga, borom alalu àddina yi, borom yëfu àddina yi rek lay jublu. Te loolu imaam Ali da daan wax ne man dey dara gënu maa neex ma xëy toog ak woy ñàkk yi, yaa ngi dégg, wolis borom alal yi. Waaw, dara gënu maa neex toog ak woy ñàkk yi bu ma xëyee. Loolu ñu bàyyi ci xel. Mu ak lan? Mu ne wa yu'izzu ba'da dulli, dégg nga, ak koo xamante ne ginnaaw ba mu toroxee ba ne tot sonn amul dara, yaa ngi dégg, mu xëy benn bis rek Yàlla yëkkati ko, yaa ngi dégg, parce que dafa aw ci yoonu suufiyanke, àddina bi daw jëm ci moom, ñëpp daw jëm ci moom, dégg nga. Kooku mu ne mu maanaam mu yëkkati boppam, mu ne kooku suufi fenkat la, dégg nga. Ak lan? Wa yashtahiru ba'dal xafa, foo ko fekk ku nëbbatu woon la, kenn xamu ko woon, Yàlla yëkkati ko mu siiw rek, mu commencé moom itam di wone boppam. Loolu itam suufi la boo xamante ne fenkat la. Te pourtant yonentu jàngale woon na lii. Benn bis yonentu dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy njiitu suufiyanke yëpp, mooy royukaay suufiyanke yëpp, mu ne Yàlla daf ko ubbil mboolem magasin wërsëg ci àddina bi.
Bàyyi leen ñu fàttali fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Bara.
Jaa ngi dégg? Mu ne mu wax Yàlla, Yàlla ne ko mboolem wërsëg ngi nii, jëlal nga bànne ko nu mu la neexee. Mu ne Yàlla magasin wërsëg yëpp tëjal.
Yaa ngi dégg, te nga bàyyi ma ma xiif tey, suba nga lexal ma, bàyyi ma ma xiif tey, suba nga lexal ma. Loolu mooy suufel sa bopp, loolu mooy toroxal sa bopp. Waaye wane ne tey Yàlla ubbi na ma, dégg nga, di war ci ay oto, di jaagar jaagar romb vif nit ñi. Suufiyanke yi nga xam ne nag Yàlla séddu leen dara, nga jàppe leen dañoo yaafus wala dañoo ñàkk fayda wala dañoo jaamuwut Yàlla wala ñu tuuti lañ wala martaba leen dal parce que yow Yàlla yëkkati ne la, boo yaakaar ne suufi nga, waaye suufi fenkat nga. Ñu bàyyal ma ci kàddu gi parce que noonu la ko jàngalekat bi jàngale. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Jëlee nañ ci Omar Ibnu Usman al-Makki, ñu laaj ko ci tasawuf, lan mooy tasawuf? Mu ne an yakuna al abda fi kulli waqtin bima huwa awla bihi fil waqti. Mu ne suufi daal, dëgg-dëgg suufi, maanaam tasawuf kon fii waxut suufi, dafa wax tasawuf, maanaam nag ngay dundee tasawuf. Mu ne tasawuf daal mooy jaam bi na nekk ci waxtu wu nekk ci li nga xamante ne mooy lim méngoo ci jamonoom, lim méngoo ci jamonoom nang ci ne. Waaw, loolu nag jikko suufi bu jafe la. Loolu la suufiyanke di wax ne as suufi yu Ibnu waqtihi, maanaam suufiyanke wala al aarifu Ibnu waqtihi. Aarif moom mooy doomu waxtoom. Kii itam loolu rek la jàngale, mooy waxtu wu nekk jaam bi ci waxtoom bu mu mën a doon rek, dégg nga, na méngoo ak li méngoo ak waxtoom. Yaa ngi dégg, li méngoo ak waxtoom na ko jëfee. Dégg nga, loolu nag suufi bu ne na ko xam, li méngoo ci waxtu ne na nga ko jëfee. Waaw, loolu suufi yaa ngi koy jàngale nañ ko lu yaatu yaatu. Loolu la alquran di junju ci aaya bi, kullu yawmin huwa fi sha'nin, kullu yawmin huwa fi sha'nin. Yàlla waxtu nekk ak kattanam gi mu ne, ak kattanam ak melom bi mu ne. Yaa ngi dégg, subhanahu wa taala. Ñu laaj Muhammad bun Ali Qassab lan mooy tasawuf? Mu ne atasawufu axlaaqun karimatun zaharat fi zamanin karimin min rajulin karimin maa qawmin kiramin. Gis nga wax ji, boo demee Baay tuxal na ko ci Kashful Albas, mu ngi ci Kashful Albas. Waxu Muhammad bun Ali bi, Muhammad bun Ali moo ko wax, waaye Baay jël na ko def ko ci Kashful Albas radiyallahu anhu. Mu ne tasawuf soo ko xamut, mu ne axlaaqun karimatun, mu ne jikko yu tedd la, zaharat fi zamanin karimin, jikko yu tedd yoo xam ne dafay feeñ ci jamono ju tedd. Yaa ngi dégg, mu ne min rajulin karimin, mu ànd ak góor gu tedd. Yaa ngi dégg, maa qawmin kiramin, mu ànd ak ay nit ñu tedd. Mu ne loolu mooy tasawuf. Tasawuf daal mooy jamono joo xamante ne ay jikko yu tedd ñoo ciy feeñ. Waaw, dëgg dëgg boo gisee ñi tarbiya àgg ci Yàlla di ko dund, da nga xam ne ñi jikko yu tedd lañ yor, jikko yu kawe lañ yor. Yaa ngi dégg, moo tax bis jamono la boo xam ne ay jikko yu tedd ñoo ciy feeñ. Jikko yu tedd nag mooy nit ñoo xam ne dañuy rafet jikko. Waxoon naa la démb ne jikko ju rafet mooy tasawuf, jikko ju rafet mooy diine islam, jikko ju rafet mooy nit. Yaa ngi dégg, waxtu woo ñàkkee jikko rek ñàkk nga lu nekk. Yaa ngi dégg, moo tax mu ne axlaaqun karimatun, axlaaqun karimatun zaharat fi zamanin karimin, maanaam jikko yu tedd la yoo xam ne dafay feeñ ci jamono ju tedd itam, waaye min rajulin karimin, tukki ci góor gu tedd. Góor googu nag mooy njiitu suufi yooyu noonu. Yaa ngi dégg, comme niñ xamee ne ñun suñu njiit ci suufi yi mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, moo indi to yoonu tasawuf. Yaa ngi dégg, ginnaaw Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Dégg nga, loolu mooy suñu njiit ci tasawuf. Moo tax mu ne min rajulin karimin, tukki ci, dégg nga, góor gu tedd. Yaa ngi dégg, moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne musuma toog ak ku bon, musuma toog ak maa xattu jalastu safihan. Loolu la wax, musuma toog ak nit ku woyadi, ku tedd, ku woyadi. Waaw, man ñi ma toog yëpp ñu tedd lañ, parce que borom jikko yu tedd lañ. Moo tax min rajulin karim, min rajulin karimin maa qawmin kiramin, ànd ak ñu kuréel yoo xam ne dañu tedd. Kuréel boo ci romb rek nga ne non, ñii ñoo gën a tedd ñii sax, ñii ñoo gën a baax ñii, ay jikko yu rafet, dañu yor jikko yu rafet. Moo tax suuf yi tasawuf, waxtu wala ci jikko bu rafet rawee rek, yaa ngi dégg, dëgg-dëgg suuf yanke bi raw na la. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu tënk foofu noonu darsu bi ba beneen incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
باهرة ضاءت بها والماء بأمينة خارطة الإمام أكثر من أن تحصي آياتي بها البلغاء.
أمينة.
منه أن كان تابعا نهج هادي ليس عنه يغيب فهو وراء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram